Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi man wala, wa ma bikum min ni'matin fa min Allah. Mbokk jullit yi, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ginnaaw sant Yàlla googi ak julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, noo ngi nii mboolem mbokk yi nga xam ne noo ngi teelu sunu kàddu gi, di leen ziyaar, di leen bal xaq te leen koy balu, di ñaan Yàlla sunu kàddu gi fekk leen ci jàmm te leen di ndokkeel ci weer wu tedd wi ñu nekk di Ramadan, di ñaan Borom bi mu may ñu tawfiq ñu màng mboolem yiwi weer wi, mu fay nu ko, fulal nu ko. Sama kàddu gi de ñaar la rek. Li ci njëkk ak gendeku la, la ca topp ak laaye biir la. Mu jóge ci seen mbokkum daara mu dëkk fii ci Thiénaba Seck, nekk fi ci daara ju tudd Daarul Arqam, nekk fa magi donga ya ni ngeen ko xamee, di Abu Taha Mohamed Alioune Guèye. Bokk nañ seetlu ñun ñëpp ne alhamdulillah, sunum réew di Sénégal, Borom bi subhanahu wa taala defal na leen ci at yii, maanaam démb ba tey, démb ba tey maa ngi ci jublu jamonoy maam ba léegi, sunu Borom defal na leen ab cër ci Alquranul Karim. Waaye jamono jii gën nañoo gis mu gën a fés, ndax jamono ni toll ci réseaux sociaux yi ak média bi, jumtukaay yu wane yi, gis nañ mu gën a fés ci wàllu googu, rawatina ay ndaw yoo xam ni wax dëgg Yàlla Borom baa ngi leen defal tawfiq ñuy mokkal Alquran ci mokkal gu gaaw ci âge yu ndaw, waaye di ko mën a jàng ci baat bu neex, di ko yittewoo tamit surtout. Maanaam gis nañ jublu goo xamante ni ndaw ñi jublu nañ ko Alquranul Karim ci mokkal ko, di ko jàng, waaye di ko yittewoo, di ca sonn. Mbooleem yoo xam ne seeni moroomi ndaw ñu nga ca ci liy fëkk ndaw ci jamono jiñ tolloo ci 10 at jàpp 15 ba 20 ak 30, gis nañ ci réew mi ay ndaw yoo xam ni bàyyi nañ loolu lépp ginnaaw, dëddu nañ àdduna ak lépp loo xamante ni mën na leen a fëkk yóbbu leen ci àdduna wala luy mooy seen Borom subhanahu wa taala. Waaye ñu seetlu ci ñoom ak bëgg Alquran, ñu seetlu ci ñoom ak dëgmal Alquran, seetlu ci ñoom di ko jàng, di ko xemmemloo nit ñi, muy feeñ ci seeni page Facebook, di feeñ ci seeni compte YouTube, di feeñ ci mboolem xeetu jumtukaay yi nit ñi di jumtukoo fi jëfandikoo fi mu ne nii ci mboolem réseaux sociaux yi. Nga gis ci ay ndaw yooyu, wax dëgg Yàlla, kenn ku bëgg a wax seen destination fan la ñuy jëm wala seenu yoon fan la, da nga naan ci yoonu Alquran al Karim lañ nekk. Loolu nag ak seetlu gu am solo la, di loo xam ne dañ ciy sant sun Borom subhanahu wa taala, di ñaan mu dolli, waaye tamit di ko ñaan Borom bi subhanahu wa taala mu gën a dëggal, gën a yokk sunu lëkkaloo ak Alquran al Karim. Foofu nag la ñuy profité indee ñaareelu kàddu gi, mooy laaye biir gi. Sama mbokki dongo yooyu ma junj ni Borom bi tawfiqal na leen ñu jàng Alquran, moo xam wàcc nañ ko wala mokkal nañ ko, Borom bi tawfiqal na leen ñu am ci baat bu neex, Borom bi tawfiqal na leen seeni yitteeg seeni yëngu ci mboolem réseaux sociaux yeeg fa ñuy dem ak fa ñuy ñëw, Alquran moo leen yëkkati, mooy seen yitte, ci la ñuy dem, ci la ñuy ñëw, ña ñuy àndal waa Alquran la, ña ñuy bëgg ak di leen seeti Alquran a tax ñu leen bëgg ak di leen seeti. Sama mbokki dong yooyu nag lay fekkaat ci yoon woowu, laayante biir ak ñoom min baabi ad diinu an nasiha. Laaye biir gi mooy ginnaaw Borom subhanahu wa taala defal nañu xéewal gu réy googu, bokk boole leen ñun ñëpp, te maa ngi ngéejoo bokk ca ñi Yàlla tànn di leen xëyloo ak di leen gontloo ci téereem bi. Am na nag lum ñu fa sas ci gën a góorgóorlu ci mokkal gi, gën a góorgóorlu ci sàmm mokkal gi, gën a góorgóorlu ci setal njàng mi, gën a góorgóorlu ci lépp loo xamante ni war naa ànd ak Alquran, ci njàng mu jub, ci njàng mu wér, ci ay jikko, ci jëf, ci jëflante, ñu gën caa góorgóorlu. Waaye di nasiha sama bopp, di laay biir sama bopp, di laay biir sama mbokk dongo yooyu ci lépp loo xamante ni lu nit ñi di faral di booreeg Alquran la te bokk ca, ñu fexe ko caa dindi. Fes na bu baax jamono jii léeg-léeg ay ndaw di toppandoo ay jàngkat, toppandoo ga mën naa am yañ war a tënku yépp duñ ko tënku, mu jural leen Ñu gën a bàyyi xel ci jéem a neexal seen baat ak toppandoo ka ñuy toppandoo ci wéral li ñuy jàng ak teg ko ci yoon. Loola maa ngi ci laaye biir sama bopp, di ci laaye biir samay mbokki donga, nañu góorgóorlu ba alquran ji wér, bar ñoo roy adaa u kenn. Te ku ñuy roy ku nekk tamit na nekk koo xam ni boroom xam-xam yi nangu nañ ko ko roy ci la muy jàng, jub na, wér na, teg na ko ci yoon wam ko war a teg. Koy roy ku nekk tamit la gën roy ko adaan te bañ koo roy sawtan. Ndax léeg-léeg ni Yàlla bind nit ñi ci ñu mën a wax, maanaam nañuy waxee bokkuñu, ndax mbind mi daa wuute ci biir. Ba tax na nit mën naa am kàddu gu am doole di jàng alquran ju xumb ju neex, ku mel ne Cheikh Mahmoud Khalil al-Husari rahimahullah. Mouhamed Gueye am kàddu gu néew doole gu suufee, bu ko bëggee ñëw roy sawtu ba, mën naa koo jural ci biir njàng mi yoo xamante ni gënul. Kon nit ki balaa roy na góorgóorlu ci wéral njàng mi, ñëkk wéral alquran ji. Waaye bu fekkee nit ki góorgóorluwul ci wéral alquran ji, lu may di déglu ab jàngkat di ko jéem a kii, boo moytul day yóbbaale sax yàqam yooyu ci adaa bi mu jëlee wala sawtu ba mu jëlee ci jàngkat boobu jàng alquran, yàq ko, fekk jéem a roy moo ko ci yóbbee. Rawatina nag roy koo xamante ni borom xam-xam yi dañoo bàyyiloo xel ni kii li muy jàng wérut, buñ ko roy. Loolu day am. Am na ci ñi ñuy fekk ci réseaux sociaux yi ñuy jàng, nit ñi di ñenn ci gone yi di leen roy, ñoo xam ne dañuy jàngale sax alqiraati shadda, di ko yaatal, di ko tas. Gone goo xamante ni mën naa am mel na ni man, mokkal na alquran ci mokkal gu njëkk, waaye xam-xamu tajwid ba bënnul, xam-xamu qiraat ba bënnul, yan awjuh moo war a ànd xamu ci lu bari, yan moo war a jiitu yan xamu ci lu bari, yan moo dugg ci al ashara al mutawatira ak yan moo ko génn bokk ci alqiraat shadda xamu ci lu bari. Fekk jenn waa ci WhatsApp, ci YouTube bi rek mu jàng, am ay awjuh yu mu jàng, nga jël ko dem jàng ko, loolu wóorut. Maa ngi conseil di laaye biir sama mbokki donga yi ñu moytu loolu, di laaye biir sama mbokki donga yi ñu moytu njàngum show, ni ko Maxtaar Si la di waxee, njàngum public, njàng moo xam ni bàyyi woo ci xel sa borom njëkk, waaye nit ñi nga ci bàyyi xel. Cheikh Mahamadul Haadi, yàlla na ko Yàlla yokk wér, day wax ni maa ngi sant di conseil jàngkatu alquran yi, nañu fexe bu ñu yëkkatee pour jàng, ñu njëkk a istixdaar ni seen borom a ngi leen di déglu, mi ngi leen di gis, mi ngi bàyyi xel li ñuy jàng, jub naam jubul, dëppoo naag seeni jikko wala déet. Nañu njëkk a bàyyi xel loolu bala ñu bàyyi xel public bi leen seetaan. Public bi amul solo. Alquran ji dugg na leen, yuuxu nañ, jooy nañ, lu ci nekk baax na. Bu fekkee ni alquran taasir ci ñoom, ndax alquran dee def doon nit, waaye bu mu nekk sa jubluwaay yow miy jàng. Loolu lu mat a bàyyi xel la. Zaahira boobu xaw naa yaatu fi mu ne nii ci sama mbokki donga yi, man ak ñi mel ni man, ci toppandoo ñoo xamante ni sa baat ak seen baat bokkul, wala toppandoo ñoo xamante ni la ñuy jàng dëppoowul ak la wér, wala sax dem di dugg ci jéem a jàng loo xam ni toppandoo woo ci kenn, jàngoo ko, da ngaa dem liir ko ci internet bi, liir rek ñëw ni lii ci alquran la bokk wala qiraat la, jàng ko, wala jéemoo def benn jéego ci wéral sam njàng. Yooyu yëpp wax dëgg Yàlla ay génneeku la yoo xam ni man ak yéen bokk nañ def ko ci sunu bopp nun. Man ak yéen bokk nañ def ko ci sunu bopp. Kon maa ngi laay biir sama bopp, di raay biir sama bokki donga, ginnaaw bi nga xamee ne borom bi tawfiqal ñu ci génneeku njëkk gi ma def ba bëgg loo ñu alquran, di ñu ci xëyloo, di ñu ci gontloo, di ñu ci sonnloo, nañu nag jéem a góorgóorlu ci muy wér tey tege ci yoon ci njàng mi ak yëkkati gi, waaye di jéem a góorgóorlu ci jëfe lépp loo xamante ne alquran santaane na ko. Loolu moo ñuy boole ci ahlul quran. Loolu mooy tax li Yonent sallallahu alayhi wasallam wax ni ahlullahi wa xaasatuhu mooy ahlul quran, ñu bokk ci biir. Waaye du coow lu bari rek, du wax ju bari, du yuuxu, nit ñi yuuxu, boo paree sa yoon nekkul ca wér ga, sa yoon nekkul ca jëfe ga, déedéet. Yàlla bu ñu Yàlla nattoo loolu. Seen mbokk loonu Abou Taha Mouhamed Alioune Guèye. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mbokk, Thiénaba TV mi ngi jaar ci YouTube. YouTube nag day kër goo xam ni dalloo na télévision yu bari, waaye télévision ba ëpp fayda mooy ba ëpp ñu ko seetaan, ba ëpp ñu ko abonné, ba ëpp ñu cay commentaire. Kon mbokk, yow mi seetaan ba pare.
Aboneel ngir dolli ñu chance ñu gën a jëm ca kanam. Bësal cloche bi, dara bañ laa raw, waaye commentéral ngir mbir mi gën a am fayda.